Bisimilah, daleen ak jàmm ci li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi. Ñu koy dooree ak Quotidien bi ñuy xamal faatu gi nga xam ne moom la ñu faatoon Yamadou Sagna foofu ca Kédougou, te ñi ko def nekkul ñenn ñu dul takk der yi. Tax tey ji ñu tuddee Kédougou mooy suuf bi nga xam ne mooy suufu njumte, waaye li ci yees mooy ubbi nañu ab enquête ngir gën a leeral mbir mi. Tribune yéenekaay te mi ngi xëyee tey ci élection législative yi, di wax tamit ne Macky Sall dañu ko wër ndombo te ñi mu àndal rek ñoo ko def, tax ñu def ci ab portrait boo xam ni président bi dafa mel ni ku jaaxle. L'Observateur tey dafa am ab waxtaan gu yaatu ak Moustapha Diakhaté mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Maire ba fut la def di wax ci ki nga xam ne mooy dem moomu di magistrat bi bàyyi woon liggéeyam, maître Mame Adama Gueye, ak kit patron de presse bi nga xam ne moom nekkewu fii lu dul di chantage nit ñi. Libération yéenekaay ñëw ci gaal gi nga xam ne Sénégal moo ko moom, mu doon napp ci waaxu Libéria te amul benn sañ-sañ bu ko may, tax Libéria di laaj 1 million dollar. Tàggat yaram, Stade yéenekaay di ñu ci wax tey jii ne ci àllarba ji Ligue des champions bi dalal Real ak Naples, mel ni Koulibaly dafa nar a jàkkaarloo ak kii di Ronaldo. Lu doy waar am foofu ca France, benn waaye ju ñu faat di wuyoo Maguette Gueye. Liñ ko fàttee nekkul lenn lu dul téléphone portable, waaye ki nga xam ne moo def ñaawteef bi tëj nañ ko 10 ati kaso. Di leen jox dig daje suba, incha Allah.